Te nit ki su amul pas-pas nag, su boobaa day yomba noot, foo ko jaarloo mu jaar fa, loo ko xolloo moom rek lay xool. Looloo tax ñu ñëw fekk yi nga xam dafa leer naññ ci Alquran, leer naññ ci sunna, leer naññ ci mbindum sëriñ bi, ñu bëgg koo nappaaje. Su ëllëgee nit ñi duñu am jomb-jomb, duñu am lu ñuy rus, duñu am lu ñuy ragal. Nit ki nag su amul lu muy jomb, amul lu muy rus, amul lu muy ragal, su boobaa foo ko bëgg a jaarloo danga ko fa mën a jaarloo. Ida lam tastaxyi fasna ma chita. Te loolu am na lu ko jiitu. Jigéen ñi nga xam ne ñooy genn wàllu àdduna, ñoo ëpp sax ci àdduna, ci ñoom lañ njëkk a jaar di wax ne dañu leen a noot, di wax ne kenn joxu leen seeni àq, di wax ne da ngeen a war a laxasaayu gembu, fas yéene bëre ba ñu teg leen seen place, di wax ne seeni sañ-sañ ak seeni yelleef dañu leen ko xañ, dañoo bëgg bu ñu juddoo ba ba ñuy dugg bàmmeel dañuy nekk ci ron kilifteef, duñu moom seen bopp. Tax na ba la xew ci réewi tubaab yi di law di dugg ci réewi lislaam yi, ñuy wax ne jigéen sañ naa takk sëy, maye boppam, su ko neexee mu takk, su ko neexee mu tekki. Jigéen su bëggee tànkam diis mu diis, waaye bu ko soobee tànkam du diis. Jigéen bu tànkam diisee te neexu ko, su ko bëggee ayibal mën na ko ayibal. Ak nag yeneen ak yeneen yoo xam ne jataay bi da ko laajul. Moo tax tey ñu bëgg a ñëw leeral ne jigéen ñiñ doon wax ne na ngeen laxasaayu laaj seeni yelleef, ba ko ko lislaam joxe yàgg na. Li ko lislaam jox sax moo ëpp ñoom li ñuy laaj, ndaxte sunu borom subhaanahu wa taala dafa teel a xamle ne jigéen ak góor ñoo bokk fu ñu soqi ko, mu yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida. Sunu maam Aadama ak sunu maam Awa, sunu boroom xamle ne dañoo juumoon, ndax fa akala minha la wax, waaye ba ñu demee ba seen xel delsi dañ ne qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Kon jigéen ak góor yàgg nañoo ànd, bu leen xelum doom aadama jàppee ba ñu juumit, seen pas-pas tax ñu wëlbatiki dellu ci Yàlla, tuubal Yàlla. Jigéen mi ñuy wax ne joxuñ ko ay yelleefam ak àqam, sunu borom nee na moo góor ñoo yem fa kanam Yàlla. Ku ci def lu baax sunu borom fay la ko, ku ci def ab safaan ci tuubootam da nga daje ak sunu borom. Wa man yaamal min alsaalihaati min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min fa ulaika yadxuluuna aljannata wala yuzlamuuna naqira. Kon góor su defee lu baax wala jigéen def lu baax te pas-pas lal jëf ja, su ëllëgee sunu borom dana ko teral ca àjjana te kenn du ko tooñ lu tol ni naqiir. Jigéen, sunu yonentu bu tedd bi nee na nit ku tedd rek mooy teral jigéen, waaye ku sew rek mooy doyadil jigéen. Ma akrama nisaa illa karim wa ma ahanahunna illa laim. Kon ku tedd rek moo koy teral, waaye ku sew rek moo koy doyadil. Ñoom jigéen ñi, suñ boroom wax na ne bu dee sa waajur am na loo xam ne moo la war ci moom. Xadis nee na bu dee sa jigéen am na loo war ci moom, bu dee soxna am na lu war ci moom, bu dee doom am na lu war ci moom. Te defe naa ne jigéen joo gis rek faaw mu doon lenn ci yooyu, benn muy sa wayjur Wala nga war koo xool bëtub wayjur. Kooka Alquran nee na: wa wassayna al insaana bi walidayhi ixsaana. Yàlla dafa dénk nit mu fonk ay wayjuram. Kon nag képp kuy say wayjur da nga ko war a fonk. Képp koo xam ne bët boobu nga koy xoolit da nga ko war a fonk. Bu dee sab jigéen, xadis fa nee na: innama nisaau shaqaiqu rijal. Nee na jigéen ñi, góor ñi ñooy seeni càmmiñ. Kon koo xam ne sab jigéen la, da nga ko war a mat càmmiñ. Koo xam ne it mook sab jigéen ñooy ay nattangoo, da nga ko war a xool bëtub càmmiñ, di ko taxawu na càmmiñ war a taxawoo ab jigéenam. Bu dee soxna si nga dëkkoo, moom it dafa am lu war ci moom, ndax de ku tedd ka nee na ki gën ci waa këram moo gën ci yéen, xayrukum xayrukum li ahli. Kon nit ki dafa war a fexe ba bokk ca ña gën, te ki gën ci waa këram moo gën ci yéen. Wa ana xayrukum li ahli, man nag maa leen gën ndax maa gën ci sama waa kër. Kon gis nga, bu dee wayjur, Alquran nee na nanga ko teral. Xadis nee na: aljannatu taxta aqdaamil ummahat. Àjjana soo ko dee sàkku, nanga ko sàkkoo ci sa wayjur. Moo tax ku tedd ka daana fab kaalaam di ko lalal soxna Xalimatu Saadiya, daana ko lalal tam ay bàjjanam, ndax cër bi leen Yàlla jox moom la leen di jox. Kon bu dee wayjur, teraanga ju rëy moo war sa diggante ak moom. Bu dee sa jigéen, teraanga ju rëy moo war sa diggante ak moom. Bu dee soxna itam, teraanga ju rëy moo war sa diggante ak moom. Wax na sax ci ab xadis ne àdduna ay xéewal la ak i waajtaay. La ca gën nag ca waajtaay woowee mooy soxna su baax soo xam ne boo ko xoolee sa xol sedd, soo ko wanee ginnaaw sam xel dal. Xayru mataai dunya almaratu saaliha, in nazarta ilayha sarratka, wa in xibta anha xafidatka fi nafsiha wa fi malik. Koo xam ne boo ko xoolee sab xol sedd, soo ko wanee ginnaaw sam xel dal, nee na dara gënu ko ci àdduna. Moo tax bu ñuy jàng ci téere yi ku tedd ki, ñu gis mu cay ñaan, di santaane ñu cay ñaan ku mel noonu: wa zawjatan saalihatan tuinu ala tuqaa wal birri yaa muinu, ak wa zawjatan saluhat bi diini yallaahu. Kon ki nga xam ne mooy sa dëkkandoo di sa wéttal, wa ca gën nag mooy wa nga xam ne day wu baax, ànd ak yow di jaamu Yàlla, di jëfe ndigal, di bàyyi tere sunu borom. Kooku ku ko am, yaakaar nañ ca moom ne njaboot ga ca soxi ko njaboot gu baax lay doon. Habli bi jaahihi waluudan munjiba talidu saalihan alayya martaba, wal tajcalanha ya ilahi saaliha talidu man yaamalu baadi saaliha. Kon jigéen mën naa doon sa wayjur, nga war koo fonk. Mën naa doon sa jigéen, nga war koo fonk. Mën naa doon sa soxna, nga war koo jàpp fonk. Waaye mën naa doon it sa doom, nga war koo fonk. Ndax bu dee sa doom, ku tedd ka nee na amul benn jullit bu Yàlla jox ñaari doom yu jigéen, nga fonk leen, taxawu leen, la lislaam santaane ca doom ju jigéen nga def ko, nee na ñoom ñaar ñooñee bala ñoo tàggoog yow dañ lay tàbbal àjjana. Kon doom ju jigéen mën naa tàbbal waajuram àjjana. Ma min muslimin lahu bintaani fa yuxsinu ilayhima ma saxibataahu aw saxibahuma illa wa adxalataahu aljanna. Kon gis nga, doom bu jigéen nga taxawu ko ci na ko lislaam santaane, balaa tàggoog yow dalay tàbbal àjjana. Kon ñi nga xam ne dañ doon topp ci jigéen ñi naa leen amu leen cër, da ngeen a war a yeewu, te su ngeen Da ngeen war a yewu, su ngeen yewwoo yewiku, yewu ba noppi nag yewiku, ndax tënk yi ñu leen tënk, ñooñu xamuñu diine, xamuñu ne diine bu dee ndey da koo teral, bu dee jigéen da koo teral, bu dee soxna da koo teral, bu dee doom da koo jox cër. Kon mën ngaa jaamu Yàlla te jaare ko ci ñoom. Lislaam jox na jigéen ñi ñu am sañ-sañu lu ñu bëgg a jëf ci seen bopp te lislaam bañu ko, ñu def loola. Ku leen bëgg a may koo xam ne sax ànduñ ca, bu leen neexee ñu gàntu. Ndaxte xadis nee na jigéen ju mos a dem kër, balañ koo jox keneen, nañ ko laaj ba mu wax la nekk ci moom. Bu dee gone gu mos a dem kërit, nañ ko tàggu ba mu joxe baatam. Al ayimu tustamaru wala tunkaxul bikru xata tustadan. Kon gis nga ne jox nañ ko sañ-sañ ci boppam. Am na ku baayam mosa may boroom kër, mu gàntu. Ba mu gàntoo nag, ñëw ci ku tedd ka alayhi salaatu wasalaam, ne ko: sama baay dama may ab jarabaatam wala mbokkam mu ko jege te ànduma ca. Mu ne ko: yaa moom sa bopp, soo ca àndee muy noona, soo ci àndulit du mën a sotti. Mu ne ko: léegi ànd naa ci. Ñu ne ko: nooy waxee ne ànduma ci, ba yàgg nga ne ànd naa ci? Mu ne: dama bëggoon a xam rek ndax jigéen sañ na ci boppam dara. Walakin aradtu an taalama annisaau an laysa lil abaai min al amri shay. Dama bëgg jigéen ñi xam ne am nañu sañ-sañ ci seen bopp. Kon loolu la lislaam jàngale. Kon gone gu jigéen kenn du wañ loxoom di ko dugal fu mu bëggutu dugg, soo ko defee amaana doo ca am ndam. Kon nag ñiy wax ne jigéen amuñu cër, fekk na lislaam jox leen cër bu yàgg. Jigéen tam jox nañ ko cër bu tolloo ci xamlu, dañ ko war a xamal. Ndaw dañu koy xamal, dañ koy jàngal, dañu koy yar. Moo tax ngën ji mbindéef daan jàngale, te jàngale rek moo ko fi indi. Innama bu'istu mualliman. Amoon na bis boo xam ne da ko jagleloon jigéen ñi. Dafa am bis boo xam ne jigéen ñi la ko joxoon, ñoom rek ñooy agsi ci moom, mu di leen jàngal seen diine. Te xam ngeen ne ku baax ki nga xam ne moom la daan roy, moom itam noonu la defoon. Amoon na bis yoo xam ne da ko jagleel góor ñi, waaye amoon na bis yu mu jagleel jigéen ñi, ñuy ñëw ci moom, muy lijjanti seeni soxla, di leen jàngal, di leen ñaanal. Kon nag ku wax na lislaam dafa woyofal njàngum jigéen, yow yaa xamul. Te gis nañu sax ne lu bari ci nit ñi, bu jigéen dee jàng ba tollu fenn fe rek, dañ naan doy na, jigéen moom na jàngi liggéey te ñu maye ko, waaye njàngum jigéen amul solo. Aha kay, aka am solo. Ni mu waree góor rek noonu la ko waree. Wax nañ ne ku baax kii mos naa laaj nit ne ko: ana sa doom ji juddoon barab sàngam ci waxtu sàngam? Mu ne ko: mi ngi fi de. Bu doon góor de mat naa dem ca daara ja. Mu ne ko: bi muy jigéen nag? Daal ne ko: ñoo bokk àtte. Moo tax al imaamu Shafii, nga xam ne fu ne dem na fa di sàkku xam-xam, amoon na ci ay sëriñam koo xam ne jigéen la woon, muy soxna Nafisatu bintul Xusayn. Al imaamul Buxaari, nga xam ne fu ne dem na fa sàkku xam-xam, wax nañ ne li ko jàngal ci ay soxna mat nañu 80. Kon daana xam lu ci ay góor, waaye daana sàkku xam-xam ci ay jigéen. Am na soxna suñu wax Ummu Shifa, daana jàngal jigéen ñi nekk ci biir kër Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Hisham ibn Urwa nee na musumaa gis ku gën a dégg fiq wala xam-xamub faj wala xam-xamub way ku ko dàq soxna Aïcha. Nee na musuma koo gis.